Nag nga dem ci ay zones yoo xam ne nga dem Kolda, gis fa Mame Boye Diao, gis fa Mame Boye Diao moo doon wax président Macky Sall mu neex mu naqari la, ku bëggul président Macky Sall def troisième mandat na génn salle bi.
Kii di Bouba Ndour ñëw ak ñun ci transhumance, mooy loo xamante ne ni dañ ko seetlu fan yi ci élection yi, muy loo xamante ne ni dafa mel ni parti Pastef daf ko daan bañ. Kon duñ def lu du déglu Bouba Ndour te ñëwaat mu indi ñu ci ay expliqué yu am solo. Kon Bouba Ndour dee leen ko déglu bu baax wala ngeen di ko dégg te bañ di ko déglu, ndax Bouba Ndour dafa am xam-xam. Kon abonné leen tey like tey partagé, ñu dégtal leen Bouba Ndour te ñëwaat.
Rattrapé par la réalité moom moo dal waa Pastef, parce que la réalité fait que boo bëggee def politique, bëgg ne man ñi ma ànd rek du ma mës a ànd ak keneen, da ngay nax sa bopp. Mooy que li nga doon wax yow mënuloo ko assurer, te loolu mooy réalité politique. Léegi nag mooy li ma la wax rek, gars yi moom day nekk soow ñu bëgg ko def dibi, dëpp ko wax loo ni c'est valable pour politicien. Moom bu ñu bëggee génn si benn dañuy jël soow def ko dibi, naan la non, c'est que xam nga def nañ ci tuuti, nga naan ko soow la bu weex la, mu naan la noonu dibi la, boo ko ubbee duggee ne kuddu boo génn.
Crème fraîche La,
Voilà, crème fraîche la. Te loolu il faut avoir pour man honnêteté de ne pas aussi duper nit ñi quoi. Assumer.
Assumer.
Il faut assumer, parce que pour man la décision de quelqu'un pour mu dem fenn, mun naa ko interpréter, mais yow la engagé à tes risques et périls. Parce que lu tax loolu war a nekk moins problématique, gis nga bés bu ñu amee ay nit ñoo xam ne ils font leur choix pour sa crédibilité, pour sa taxawaay militant yi, yow nga dem ñu wan la ni moi je veux une personne de valeur, du ma la topp ci loolu. Loolu moom mooy peuple bu mature. Mooy que dañu naan, xam nga gars yi naan ay transhumance, seen métaphore booy bu ngeen di wax. Mais bu demal, boo demee yow kenn te troupeau bi topp ñu la, nga xam ndax boo demee yow duñ la dibi. Non, moom lay wax ni, c'est-à-dire que c'est presque insulter l'intelligence des gens qui te suivent. C'est pas parce que yow yaa kii, mais ñi la suivre ñoo la gën a dof, parce que kii suivre nit ki war nga am ay pàcc yoo xam ne moo tax nga koy suivre. Bu gëmul dara, man du ma gëm, du ma suivre ku gëmul dara. Mais donc gars yi bu ñuy transhumer, c'est amener le troupeau, mais troupeau bi nag, pour ne pas vraiment utiliser le sens même du mot, nañu nekk ay nit.
Dañuy négocier.
Xam nga loolu dafa am lu so. Donc pour man dafa am loo xam ne ñaari émission yi yëpp ñu ngi ko fi wax, et je pense que c'est en train de nous rattraper. Et loolu toute la classe politique dañu elle est fautive ci loolu, parce que dañu jël li nga xam ne moom moo fi nekkoon, li nga xam ne parti socialiste foofu la taxawee, kii taxawee nii, kii taxawee nii, kii ñu jël yëpp sotti ci essence taal ko ba mu jeex. Lii rek moo fi mën a am. Tu as da ngay am benn parti socialiste boo xam ne dafa xaaj ci ñaar, ñii ànd fii, ñii ànd fële, ñuy wax seen bopp socialiste. Tey jii nii Diomaye président di Ablaye, président Ablaye Wade moom la jàppale woon. Tey jii moom président Ablaye Wade mi ngi ànd ak Macky Sall. Donc il faut qu'on aille plus loin sax que ni pouvoir rek. Il faut qu'on aille plus loin pour dire que on a quand même un grand problème dans ce pays-là, mooy les gens dañuy ànd si ay circonstances, mais ànduñu parce que ñoo bokk gëm-gëm. Situation rek moo tax ñuy ànd. Te loolu il faut que ñu redéfinir. Te loolu redéfinition boobu ñenn rek ñoo ko mën a def, c'est le peuple. C'est des man de su may et loolu ñun loo ko war a di inculquer nit ñi nga xam ne Yàlla may nañu ba nga xam ne ñun bu ñuy wax ñu xaw ñu déglu tuuti, les jeunes qui nous suivent là, ñuy convoquer yenn affaires yi balaa ñuy sub ànd ak nit, mooy que man lan moo tax may ànd ak diw. Parce que loolu boo ko xamee, nit ki mën na mel nen te du la yóbbaale, fokk du la yóbbaale. Te état d'esprit boobu la ñu war a am pour être un peuple mature ba nga xam ne loolu mooy décourager nit yi. Parce que nit bu la ne day transhumer rek, il ne transhume pas pour sa personne, il transhume pour sa base, supposée base. Parce que ku la ne dama lay supporter, saa yi dafa am comité de supporters, c'est un mot très important. Parce que kooku da nga foog ne ñi naan yow laay jàppale yëpp, ñoom seen bopp moo lay intéressé. C'est sous-entend que ñi ma àndal yow la ñuy jàppale. Te nag boo bëggul, quand on n'est pas d'accord, on dit non. Man su ma bëggul, ah, dama naan non. Surtout que bu ma la arto, bu ma la nee bu fi ñëw, laajoo ma ndax ma ñëw de.
Bul fi ñëw, boo ñëwee dama lay dàq. Nga forcé ñëw, boo ñëwee dama lay dàq, parce que yéen a ne bu kenn ñëw, ku ne na nga toog fa nga toog. Mais loolu moom mooy wan ni loolu da nga koy wax nii rek, boo demee ba ci biir li nga wàcc woon yëpp di nga ko yàbbiwaat, parce que la réalité fait que tey jii nii ku nekk si sa li la arrangé ngay def. Te des fois nag nga dem ci ay zones yoo xam ne nga dem Kolda, gis fa Mame Boye Diao, gis fa kii nu mu tudd? Doura Bari. Du Balde, waaw, Doura Balde. Xam nga Mame Boye Diao moo doon wax président Macky Sall mu neex mu naqari la, ku bëggul président Macky Sall def troisième mandat na génn salle bi. C'est lui qui disait ça, non?
Bien sûr.
Ah, donc nga gis Doura Balde moom, Amadou Ba bu sëqatee mu ne ko yaram kala. Donc léegi boo demee ba ñooñu nga foog ni comité de supporters lañu à Kolda, c'est parce que nit ñi nga bëgg a nax, mais xam nga ni ñooñu am nañu base Kolda te mën nañu diri seen kii pour dem vers toi. Non seulement bañuloo, mais tu t'es retrouvé si même lieu ak ñoom taxaw.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Bouba Ndour, mu nekk lu am solo, mu wax ci lu bëri ci ki nga xamante ne nii dañuy transhumé di dem ci yeneeni parti nga xamante ne nii parti Pastef daf ko daan bañ. Te ñu gis ne élection yi bëri nañu bëri ñoo xamante ne nii dañuy dem Pastef, te dañuy dem te waa Pastef dañ leen di dalal. Te bokkoon na ci liñ daa wax naan fii ak la 24 wala la 20 kii, bu képp koo xam ne da ngay ñëw bul fi ñëw parce que tellement duñ la accueillir. Mais gis nañ ni daal képp koo gis ni ñi ngi dem parti Pastef. Kon daal day mel ni politique dafa am ay réalités yoo xam boo ci jaaru li nga bëgg doo ko mën a def. Dafa mel ni dañ koo gis ci parti Pastef bi, parce que nag loo xam ne dañ ko daan bañ muy transhumance, tey jii ñu nangu ko. Lan moo tax parti Pastef nangu li nga xam ne moo di transhumance ba tey ñëpp di daw di dem? Ndax dafa mënta ñàkk wala dafa nekk loo xam ne politiciens yi dañuy dem sax fenn ñu leen fay xatal, ñu ni far force dañuy dugg, parce que ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi ñëw Pastef, waa partisan Pastef ànduñ si ñu ñëw. Tey bu doon élection la, bëri na ñoo xam ne tey bu ñu doon woote ne ndax ñu dugg wala duñ dugg, ñu bëri ci Pastef dañ leen di bañal ni duñ dugg. Moo tax fi ñu toll nii li ñuy gis ni daal transhumance bi bëri na torop, ñoo xamante ne nii élection yi jàll ñu daan xeex Sonko lañ lu ne ñu ko daan wax, tey jii ñoo taxaw accordé mu nangoo ànd ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, donte kat dañ leen fay saaga sax dinañ dem. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la ci Sénégal. Guddi yi ñu toll nii dañu gis ni transhumance bi dafa am doole trop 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 ci Sénégal. Lan moo waral lu mel noonu? Parce que Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne nii à chaque fois dañuy gis ni maam transhumance dafay gën di am doole. Jamonoy Macky Sall nii la woon ba nga xamante ne ñëpp ñu ne woon opposant dañ ko daan kaas. Mais nag dooy xool tamit politique da ngay xam ne affaire de intérêt la, parce que boo gisee ku mel ni Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, élection yi député yi jàll ñoo àndoon daan xeex pour jëlee fi ñi nga xam ne mooy waa kër Macky Sall pour am majorité sa ensemble. Tey jii boo xoolee ñoom ñaar ñooñu ñëw jàkkaarloo, tey boo xool violence yi am yëpp si ñoom ñaar lay jóge. Mu nekk loo xamante ne nii Bouba Ndour ñëw na ci, mu nekk lu am solo loo xamante ne nii dañ see war di bàyyi xel. Mu nekk ni kon politiciens yi daal ñu ngi ci seen rôle ba léegi, ndo léegi bàyyeeguñ li nga xam ne moom lañ nekke, mooy lan? Intérêt rek. Fépp fu seen intérêt nekk dañ koy jëli wala base moom daal. Man daal bu may dem damay yóbbaale sama base, comme ni ko Bouba Ndour waxee, nga xamante ne ni politicien bi chaque jour day suuraale ne man base bi maay borom, bu may dem dama koy yóbbaale. Kon parti politique yi mën nañoo jàpp ne ay nit bokkuñ ko, kenn moo koy moom, ñi ci des ñëw bokku ci. Kenn ki ko moom nag moom day choisir chaque jour fi muy dem rek day ànd ak ay nitam. Comme mën nañ ko xool ci comme cas de Déthié Fall. Tey Déthié Fall bu taxawee damaa waxtaan ak samay militant, nekkul lu mu gëm, ndax Déthié Fall bi ñuy créer beneen kii bi dafa demoon bokk ci. Tey jii bu ko Ousmane Sonko nangu doon a recevoir, tey jii day bokk ci ñi nga xamante ne nii day bokk ci seen campagne, muy campagne ñoom Barthélémy Dias. Te tey jii fépp foo xam Ousmane Sonko taxaw na fa ci wàllu li nga xam ne moo di campagne, Déthié Fall mi ngi ci wetam di jël li nga xam ne moo di micro bi di wax. Kon nag dinañ séentu ki nga xam ne moo di Déthié Fall am benn poste bu am solo ci li nga xam ne ci lañ jëm bés bu élection yi jàllee. Ndax lan? Politique fayeeku la, da ngay liggéeyal nit ki pour mu fay la, noonu lañ ko mën a jàppee. Kon daal Sénégal mi ngi nii rek, politiciens yi ba léegi changement bu amee bëriwul, daanaka li fi nekkoon moo fiy continuer di fi nekk ba tey. Chaque jour rek dañuy gis ni politique bi li fi nekkoon mooy continuer kon di fi nekk ba tey, muy doy waar. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, su di like vidéo yi, moo ñuy jokk li nga xam ni mooy suñu chaîne bi di gën a jëm ci kanam, wala vidéo yi nit ñi di ko gën di gis. Su like bi mooy bouton bi nga xam ne baaraam bi nii la def nga koy joxoñ, boo ko dee bës rek day tax ñuy gën di joxe vidéo bi fu ne. Di leen wax abonné leen tey like tey partage bu baax a baax.